Seen bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waa daara Nooru Daara, maa ngi leen nuyu bu baax te di leen siyaar bu baax te di leen balu xaq te di leen ndokkeel ci weeru safar wi ñu nekk. Tey ñaan Yàlla moo àggal leen ci bisu mag bi ñuy dëgmal te dafa ñu tawfeex yi ñu jëf ci jëf ju la ju ñu tax a làq ngërëm tey ak ëllëg. Yàlla nañ ci dajeeg la Yàlla diggee ci cant lépp te mooy ndool leen lu ante benn lor, Yàlla nañ ko suñu borom defal. Di leen jégalu te di leen balu xaq bu baax, gëj nañ ci daara ji lool, moo tax xam naa kon nañ tàmbali rek fu ñu waxtu daba it ñu taxaw rek ba keroog ñuy motti laaj yi daal, donte ñaari fan la sax, waaye mi ngi noonu. Ku fi ne tàmbali ci laaj fi nekkoon, ku gis ñu jël benn it nga fàttali ko ci dugal ko incha allahu taala. Jërëjëf suñu Seex na amiin, yal na Yàlla nangu ñaan yi. Laaj bi xorom na, mais yaa ngi laaj imaam day jiite mbooloo, jiit dugg ci yaram di ko fet ba mujj mu far dagg julli ga ndax lijjanti boppam. Waaw, foofu ma ne sa ko xiyaas si xaw fu fawaati nafsi, julli yi nga xam ne maam gàtt nga dana tax may imaam mu génn julli gi wutal keneen, may sa ko xiyaas foofu, may sa xiyaas foofu. Loolu bu yëgee toll ci yenn xaala yi mënta teewlu ji, mënta wéyal julli gi, na génn sàppe si, na génn fi mu doon jiitee te wutal kenn kooku àggale julli gi, loolu dara ñëw ci incha allah taala. Yéen saa su daana wax ne yassiru wala tuassiru, na yomb te bu mu jafe, bashiru wala tunaffiru, nañuy bég te buñ daw. Waxoon ne inna minkum munaffirin, am na ñeen ñoo xam ne dañuy foñ loo jaami Yàlla yi diine Yàlla ji, doonte foofu jàkkee di jublu, waaye nit daal dana am nu muy taree ak nu muy tàngale, dana dem ba day xañ nit ñi sax ak jaamu Yàlla ak wute jegeen, ndax dañ koy compliqué, fii compliqué wul nag. Yassiru wala tuassiru, wallahu taala alam bisawab. Dafay laaj wul marchandise teg ci barab di xaar été bi ñëw pour mu jaay ko, buy génn asaka nu muy def? Waaw, alal jim sarse moom bitig bi daal moom saa yu atam jotee buy génn asaka day xayma marchandise mi fi ne, prix yi mu ko bëgg a jaayee, bu ko jaayee ñaata la, mu génn loolu asaka, noonu la koy defee. Ma ne ko boole laaj bi ci topp, yaakaar naa dafa wax ne mi ngi laaj comme ki nga xam ne dafa woon ci réew ma di yónnee xaalis di ko dajale fii ba am atam bi mu dikkee fekk muy 4 millions nangam, waaye taxu mu daal ci génn asaka ndax xamutoon nisaab bi ñaata la. Bi mu demee ba jëmmi jamono am atam bi mu dikkee fekk bi 8 millions, muy laaj ni mu def ci at yi wéyoon. Waaw, maanaam alal boo koy dajale ci barab, waxtu wob man nisaab ngay takk, bu ko waxtu fekkaatee te manqué wut donte la daa yokk, boobaa asaka soog caa war. Maanaam comme tey da ngay def bu ne woon ci misaal tey nisaab 4 millions la, ci misaal rek laay wax nag, misaal ñu ne nisaab 4 millions la, ngay dem di dajale alal, di dajale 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 ba Yàlla dogal ñu ne 2024 nga xool gis na mat na 4 millions. Waaw, da ngay xool bu 2025 dikkee fekk muy mat 4 millions baa mu ëpp ko rek, yëgal ne asaka war na la ci. Xanaa bu 2025 bi muy dikk fekk nga jël ca dara mu manqué, waaye saa bi 2025 dikk fekk na alal ji mat 4 millions yam waxoon yam nekkoon ba léegi, da nga jàpp ba matee nisaab ak léegi mat na at, booba asaka benn at lay doon. Moo tax kon kii di wax ni moom faaw mu xam lan moo at lan moo doonoon nisaab ak lim bay nisaab kañ la ko alal jamatoon. Bu fekkee ñetteet la dana gi asaka ñetteet, fekkee génnutoon, fekkee benn at muy asaka benn at, noonu rek la ko jàppee. Maanaam daal li ngay dajale daal waxtu bi man nisaab, bu dee see ci déwén ja fekkaat muy nisaab ba tey mbaa ëpp ko, asaka war na. Fekkee ba mu jël génne woo asaka ci déwén ji génne asaka ci si nga soo xam ne mat na nisaab, nga gis ne daa waat ci la matoon nisaab, asaka ñetteet yooyu kon nga cee génne. Wala taala alam bisawab. Wa rahmatulah barakaatu. Jërëjëf Sëñ Fallu. Waaw, julli moom maamum bi ñuy jiite, julli gum doon pour mu tënku ci ginnaaw imaam ak julleem mën a wér, faaw mu yéenee roy ci imaam ba ak julli gum mën a doon nag. Julli gum doon maamum faaw mu yéenee mutaabaatul imaam, bokk ak moom julli, loolu ci sart njëkk ci la bokk, niyatul iqtidaa. Waaye jëmmi imaam nag pour mu yéenee jiite mbooloo mi, loolu ci ñeenti julli képp la, mooy li ma alal imaami niyatun fi arbaa mustaxlafin xawfin wa jamiin jumua. Imaam bi nga xam ne da doon julli, Yàlla def mu am ngànt ba génn julli gi di istixlaaf keneen, mooy di wutal keneen, kami wutal faaw mu am yéene mot julli mbooloo mi kenn. Salaatul xawfi tamit noonu, imaam faaw mu yéene jiite julli mbooloo mi. Jamu mooy bu ñu boole ñaari julli, comme boole tisbaar ak takkusaan wala boole timis ak gee, faaw imaam bi am yéene jiite mbooloo mi. Naka noonu julli àjjuma faaw imaam am yéene jiite julli mbooloo, waaye loolu imaam la. Geneen julli gum doon nag, maam gum doon nag imaam da yéene julli boppam rek, waaye maamu na moom ji yii ma wax ak yeneen a ci am. Julli gum doon faaw mu yéene roy ci imaam julleem soog a baax. Bu roy ci imaam rek, bu yéene wut roy ci imaam rek julleem baaxut. Wallahu taala a'lam bis-sawaab. Waaleykum salaam wa rahmatulah. Jërëjëf waxtu mi julli ak salaatu ala nabi la. Allahumma salli ala Muhammadin bi adadi anfaasil maxluqaat, mooy Yàlla Yàlla ñu julli ci saasam lu tolloog nooy yi mbindeef yi. Allahumma salli ala Muhammadin bi adadi asharil mawjudaat, mooy Yàlla na nga julli lu tolloog Kawari mboolem yi am yëpp. Allahumma salli bi adadi xurufi lawh wa daxawaat mooy arafi ci lawxu ak mboolem ñaan yëpp lu tollu loolu. Allahumma salli ala Muhammad bi adadi wa nihaayat mooy mboolem lu tollu tàmbuli yi ak jeexantal yi, minal maadu wal mawjud ila abadil abid abad. Yëpp ay ñaan la rek, ñaan maanaam ay salaatu nabi la yoo xam ne dafay wone ne amutub àpp, amutub dayo, ne Yàlla julli jonte julli goo xam ne amutub àpp fu mu yem rek. Waaw, yooyu nga ci wax nag, yooyu moom xaw ma ko, xaw ma ci dara. Xam naa ne ku koy julli dan la def ne, dan la def ne, te loolu moom wax dëgg dajeegu ma ak moom, xaw ma ko, xaw ma ci dara. Wallahu taala a'lam bis-sawaab. Waaw kay, yéen suñu Babacar, yaa ngi laaj ne kii dafa ne day sëy, nekk ak boroom këram ci kër, waaye seenu makkaan yaatuwul ba néeg bi mu nekk ak boroom këram di fa fanaan, ñetti doomu jigéen ñi mat nañu sëy ña ngi faa mun di fanaan. Loolu ëpp naa def, lislaam daf koo tere. Waaw, fekkee pexe mën na caa am nag, bu ko boroom kër ba defut, xañ gam koy xañ boppam, loolu lislaam du ko ci topp, ndax laa taa'ata li maxluuqin fi ma'siyatil xaaliqi. Amul jaam bu am sañ-sañ yu ñu koy topp ci lu Yàlla tere, te loolu lislaam daf koo tere. Lislaam dafa tere nit ki nekk soxnaam ci teewaayu keneen, donte ñaari soxnaam la sax, lislaam mayu ko muy teewa séq ak kenn ki ci teewaay kese des. Waxuma laa nag gone yu jigéen ñu sey doom yu toll foofu. Loolu nag nit ñi bari dañ ko di seetlu, waaye li muy jur ci yàqute ci wàllu jikko bari na lool, bari na lool. Loolu ulama yi àgg nañ ci boo wax ne sax xale bu ndaw buy nelaw sax bëggul mu teew ci fu nit di gisee ak soxnaam ci anam googa, loolu dañ koy tere. Waxuma laa kon mag yi jëmm yoo xam ne mat nañoo dem kër, rawat na ni mu waxee mu xam ne moom day mën ne buy nekk ak borom këram day yëg ne gone yi ñi nga xam ne waaw, laa hawla wala quwwata illa billah. Loolu lu araam la, lu mat a moytu la. Wallahu taala alam bi sawaab. Waaleykum salaam, jërëjëf maam sa maam As, jërëjëf. Ñoo yaa ngi laaj comme ki nga xam ne dafa nekkul ci biir jàkka, comme ne ci bitti jàkka ji ci lu may place wala yooyu, ñuy julli jàkka mu tolloo ak ñoom. Waaw, loolu bu dee julli ajjuma la, dañ naan bu fekkee sàppe yi jokkaloo ba egsi fam fekk ko fa mu ne, sàppe yi génn jàkk ba egsi fa mu ne, baax na. Bu fekkee julli ajjuma nag, dañ naan baax na bu fekkee am na lu mën a sukkandiku bay xam fan la imaam toll, moo xam mi ngi dégg kàbbar yeeg yooyu wala mi ngi leen di gis. Waaw, moo tax mi ngi kon waa bu war la jàpp mooy dagan na incha allah. Wallahu taala alam bi sawaab. Babacar, yaa ngi laaj ba xam nit dañoo wax ne bu amee ñetti fan ci bàmmeel la yaram wi toj, ndax bu toj néew bi dina ko yëg. Loolu moom laa diri laay mën a wax, xawma ci dara, ndax li njëkk a wóor rek mooy loolu ñetti fan yooyu ñu wax. Li ñu xam ba xam ko te mel ne xam-xam saxal na ko mooy nit faaw mu am semaine jëm kaw, wey ak kawar yi tàmbul di tasaaxu di rot ba muy matal weer, yaram yi soog a def lay seey. Waaye li ñu jàpp rek mooy nit daal bu texee ci bàmmeel du tee aw yaramam mën na faa tas, bu texee de du tee aw yaramam mën na faa tas. Kon lañ yëg mooy nit ki bu faatee laata fële, roo gi mooy yëg la mu yëg ci mbugal, mooy yëg la mu yëg ci leneen. Donte ono baay loolu si bi sa andoon ci suuf si xaar ay wuute gu am ci ba xam day awdul jus i wala al awdul kulli, ndax nit bu ko dugal ci bàmmeel ba di ko laaj, roo gi day dellusiwaat complètement ci yaram wi wala day dellusi ba jege ko rek yaram wi am suuxoon am yëg wala yu mel noonu. Waxoon nañ ay xilaafaat daal, waaye li ñu xam daal mooy roo gi moom day yëg mbugal. Nit ki mën ngaa gas bàmmeel fekk fa ay yax te du tee bokk na ca ña texe, ndax yu daal moo xam ne alxabru imma rawdatu min riyaadil janna aw xufra min xufari niir naar naar wala niiraan oo ko ba xaal alayhi salaam. Bàmmeel day nekk benn kàmb ca kàmbi sawara wa billah wala rawda ci rawda riyaadul janna ya. Waaye mën ngaa gas bàmmeel léegi gis fa ay yax kese mu seey te fekk borom ma ngay tedd, ma ngay xéewlu, kon ruugaa koy yëg. Mën ngaa gas bàmmeel gis fa jëmmu jëmm ne ñummu te fekk borom ma ngay yëg musiba, wal iyaazu billahi taala. Wala taala alam bi sawaab. Wax laaj nga laaj bu am solo yoo xam ne masaayil yu am xif fa la taamu basaata, maam yu woyof te simple, waaye nag lu mat a tadqiq la, mat a taxqiq ci ki ciy wax. Mooy ki nga xam ne bu sàccee, comme nga ne Sénégal da ngaa gis buñ jàppee sàcc daanaka dañ koy dóor ba mu dee rek war nañu gaañ ko. Boo waxee ñooy duñ ko yóbbu ci yoon, ndax boo ko yóbboo ci yoon dañ koy bàyyiwaat dong. Fajal sa bopp googu nga laaj ni ko lislaam gisee. Naa la tontu ci ñaari mbir, ñaari wet. Wet bu njëkk mooy lislaam lahu xuduut wa ahkaam wa qadaaya. Lislaam dafa am ay attey boppam yum teg, am ay sanction yoo xam ne da koy teg, ay peine yoo xam ne daf koy teg. Yooyee nag lañu lislaam sant ñu atte woo ca. Bu jamono doxee ni mu doxee nii, bu mënuñ ko nag, ndax ñi ay li ñu ay république, ay laïcité, lu kenn xamul lu mu doon, loola du topp soppi dara ca la Yàlla gërëmoon, du soppi dara ca la Yàlla bañoon. Kon foofu li Yàlla mooy ab jaam bu ne ci réew mi, suñ réew mi ak yu mel ne moom, wërta taxaakum, te mooy rafu xadiyatin Ila man yaqdi fiha wa yanzur bi gayri nazarin shar'i, ku ci dul xool xoolub sariya, kooku suñu àttewu ji ci moom. Waaye naa ci ñëw. Maanaam tey bu fekkee tey loo xam ne teg daan yi képp la ci lislaam soxla, ndax la ca yam am na ba noppi, kooku moom boo ko munta teg daan yi ci lislaam santaan yi, suñu ko teg yeneen daan, ndax loolu lislaam wax da ngay dugg ci bu kon wa man lam yaxkum bimaa anzalallah yooyu. Amma bu dee loo xam ne day sa xàq joo xam ne ki la ko teg nga war a jot sa xàq ci moom, attewul atte lislaam ba bañ koo teg daan ya lislaam santaane, waaye boo ko bàyyee bañ a attewu ji ci atte yi xew tey doo jot sa xàq, ba waa lislaam dana la may yóbbu sa xàq. Comme tey masalan nit ku jël sa alal tam wér na bu doon lislaam la ñuy àttee dañuy daggub loxoom wala yeneen ak yeneen. Loolu naa ci wax sax tuuti, ndax démb dégg naa ci politiciens yi ku cay wax bay fi dee xatxu ne neen nañ bàyyee Yàlla lim moom, nañ bàyyee Yàlla lim moom. Waaye li ma bëgg wax rek mooy bu fekkee nit ki dafa yor sa xàq joo xam ne daan ya ko lislaam teg tribunal yi du ko ca teg, waaye boo ko yóbbut sa xàq mën naa neen, boobaa lislaam dana la may li ñu ad-daruratu tubihul mahzuraat, nga yóbbu ko ci ngir ñu nangu sa alal, sa xàq, ñu nangu sa xàq ja ci moom jox la. Waaye war na yees billahi taala, bu doon tey ci misaal tey nit koo xam ne nit dafa njaaloo ak doomam, ngay njaaloo ko xas na ba am, kooka daanaka xewut a jar yóbbu ci yoon yi daanaka, ndax lañ la koy defal ak la lislaam santaane du bokk. Xanaa ñu gis ne tansir bu buntu tansir ak yeneen daal. Waaye daal li bëgg wax rek mooy ab jullit daal dafay atte woo ji ci barab boo xam ne dañ ko fay atte ca na lislaam gërëm. Bu dul loola bu mu fa dem lu dul ñoŋal xàqam tax ngay bu fa demut àqam day daal di neen. Bu dee li nga wax na ci fayal sa bopp, fayal sa bopp lislaam gërëmu ko benn yoon. Ba ci réew mi nga nekk sax bu la wéree ne atte wuñ fi atte lislaam sax du tax nga sañ a fajal sa bopp yow, ndax fajal sa bopp la ci lislaam di bañ désordre lay bañ ak fawda, mooy mbir yu jaxasoo pëccëxoo am, ku jóg sañ a gàddu yet jëm ci kala soob, loolu la lislaam di bañ. Loolu nag li ko mën a indi day bari lool, yii ca la bokk. Moo tax kon daal lislaam loolu moom du ko gërëm mukk, du ko gërëm. Kon kay li ñuy wax mooy lii ñu la def ba tax nga bëgg a fayal sa bopp, lislaam teg na ci ay daan yoo xam ne fa ngay àttewoo duñ la ko ca tegal, boobaa mën ngaa bàyyi rek mu sedd te nga muñ ca féete woo Yàlla. Waaye nag bu dee sa xaq da caa aju, boo demul fañ la ko àttee doo jot sa xaq, boobaa lislaam du la jéppi mbaa mu lay mere ca dem nga ngay dem ngir mën a jot sa xaq. Wallahu taala a'lam bis-sawaab. Ki wax dafay laaj ne lan moo tax ñu naan njàngum jigéen amul solo. Loolu day wax ju xaw a kiimaane la. Jàngi ko yëpp am solo. Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin, dool nañ ca wa muslima. Falawlaa nafara min kulli firqatin minhum taifatun, googee ba mu koy wax tudd ca góor wala jigéen. Kon jàng ci ñëpp la am solo, ci ñëpp la baax. Xëy na nag ñi naa jàngum jigéen amul solo mooy dañu xool aada ji, ndax al aadatu muhakkama, dañu xool ne suñu aada fii moom jigéen lu mu jàngi-jàngi ca waañ waag marché ba lay mujj rek, xëy na ak ci xëy na loo tax, waaye jàng ci ñëpp la am solo. Te nag li mat a bàyyi xel mooy loolu Sëriñ Tuubaa da wax ci Jawhar: awwalu waajibin alal mukallaf, awwalu ma awjabahu rahmaanu qatan alal mukallafi al imaanu, summa maarifatu ma yuslihu bi faraid al ayni jamii'an, fantabih ka hukmi sawmi wa taharatin sala ila axiri. Yooyu Sëriñ bi doon wax góor ak jigéen a ci yam. Maanaam nit ku jullit bu mu doon rek, bu jur muy góor muy jigéen, waru gar la ci moom mu jàng ba xam ay fardul ayneem, xam li faratay jëmmam yu ne na muy jàppoo, lay tax a mën a jàpp ndox ak lay yàqum jàpp, lay tax a julli wér, lay yàqu julli ak yu mel noonu yëpp. Loolu julli bu góor, julli bu jigéen bu ne lislaam sant na ko mu xam ko. Xëy na nag géeju ci yenn oloom yi moom ñu ay fardul kifaaya ak yooyu, loolu moom du ay fardul kifaaya la, du ñëpp. Waaye daal fardul ayni moom ràññeelu góor ak jigéen, ñëpp la ko Yàlla sant, ñëpp la Yàlla sant ñu xam seeni faratay jëmm te di ko dund nañ ko dund muy góor muy jigéen. Kon njàngum jigéen mu solo moom, bu fekkee ka koy wax jublu ca leneen ci ne xëy na moom lu mu yàggee ci njàng it ci sëy ga dong lay mujj. Ah, bu fekkee jubluñ ci loolu day wax ji moom du wax juñ war a bàyyi xel. Jàng am na solo ci ñëpp, muy góor muy jigéen. Te it jàng sa faratay jëmm ba mën a jaamu Yàlla na nga ko war a jaamoo, xam na ngay moytoo Yàlla, loolu moom ni mu waree góor na la waree jigéen. Wala taala a'lam bi sawaab. Waaw sëñ Fallou, jërëjëf. Yaa ngi laaj ne werdul maaxuus daa mel ñett nga ci xamoon, mooy kaamil ak xafiif ak xaatam. Mu mel ne da nga cee gis kooku ne ñeent, mu ne am na ko ne am na al maxuusul xafiif, am al xaatimul xafiif, am al maxuusul akmal, am al xaatim akmal. Loolu day mooy ci tur laa koy dégg nii rek, waaye daal téere bi nga xam doy na sëkk doon sukkandiku, waaye ci anam googu mooy Ixnaa'ul Adim bi xabaaya awraadil xadim bu Seex Muhammad Lamin Jóob Dagana radiyallahu taala anhu wa nafa'ana barakaatihi. Moom seex yëm fa andi xafiif fa andi ak kaamil ak xaatam.
Yooyu dafa ne kon nag dañ jàpp ne yooyu la rek, xafiif daal ak kaamil ak xaatam, yooyu daal man mooy xam moom laa ci xam man. Wallahu taala a'lam bisawaab, loolu laa ci xam man saa wàll loolu laa ci xam, wallahu taala a'lam bisawaab. Mbokk mi xam dafay laaj ndax tëgg yi nga xam ne ñu ngi koy def ci cant yi ak yu mel noonu dafay xaraam wala déet. Waaw, masala yooyu nag yu am wuut la ci borom xam-xam yi. Bu dee ci ngirum Maalik alaatul lahwi lañ koy tudd yëpp dañ koy araamal, ba mu des ñuy wax dufu, mooy comme ndënd yi nga xam dañ koy foor benn foor kepp. Waaye bu dee yeneen tëggukaay ci lis yëpp, ay guitare ak ay xalam ak ay piano ak ay riiteeg ay tamaak yu yëpp dañ naan ñoom dañ koy araamal ci ngirum Maalik. Dufu daal wala tabla lañ amu wuute, te loolu sax benn wax ci moo xamante ne woon na wa tablu mamnuun bi dal bilaadi li annahu ila dalaali haadi. Moo la jàpp ne kon du doon du nekk muharramun ci kii de dañ koy jox rek al wasaa'il laha hukmul maqasid, mooy léeg-léeg daal lañ cey jublu dajale gi góor ak i jigéen ak caaxaan yaak yooyu, xëy na loolu mën na ko tax a araam, waaye du doon araam goo xam ne dafay aju ci jëmm ji boppam, jëmmi tëgg dara ni rek. Mais tëgg ab bool di ko tëgg fëng fëngi noonu rek mën naa bañ araam, waaye fekkee nag yu addi ila al ixtilaat wa yu addi ila taxiri salaa, faat julli, wala yu addi ila darari axarin, lor ñeneen ña lay ña nga dëkkal yëpp ba mën na koo tax xaraam, loolu lañu jàpp. Waaye bu dee tëgg kese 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 rek, tëgg dara nii rek, loolu man ne saa jàpp dara newu ci. Waaye bu dee format bi nga xam moo lañ ko defee fii mu ne moom ku ne xam na ne ci karaam la gën a jege ci leneen. Bu dee tëgg kese ca xilaat sa Alaaji Malik radiyallahu taala anhu, mu naan lillahi jaariyatun qaalat mughanniyatan fa hal alayya ida alhu min aljurami wa qaala la xayru xalqillahi mubtasiman insha allahu jaakal fawsu wal xakami. Maanaa benn mughanniya bu wax ñu ndam naa ko ndax bu ma dóoree sama dënd lii ngir teertoo la ko sa gàddaay gi nga ñëw Madina ndax doo ci am bàkkaar. Nee na fa qaala la xayru xalqillahi mubtasiman, yéen muuñ na ko déedéet, insha allahu jaakal fawsu wal xakami. Xam nga maanaa kon loolu darbu la. Ak it alinu nikaaxa wala bi duff, dant boobu teewlutu ba taxrij bi, waaye alinu nikaaxa wala bi duffi, kon darbu dufuuf léeg-léeg dañ ko maye ci yenn munaasaba lu mel ne ay céet wala yooyu. Waaye daal li ñu xam ba xam ko mooy al wasaa'il laha hukmul maqasid. Saa yoo xamee ne yaa ngi ci mujtama boo xam yëg nga ne dóor ay ndënd ak ay tabala dana yóbbu nit ñi ixtilaat diggante jaxasoo góor ñi ak jigéen ñi, dana yóbbu nit ñi yenn caaxaan yi, dana faatloo waxtu, dana lor ñeneen ña, boo dee la di aram ngir loola. Waaw, comme lii kii ne wa tablu mamnuun bi dal bala bilaadi li annahu ila dalaali haadi, loolu moom day mel ne ci nun ñi looloo xaw a gën a moo tax am na masaay yoo xam ne xilaaf ba mu doon am booba mën na ko bañ a amati tey, mën na sa xas mu nisaa bi ci suñ jamono tey jox ko benn att bu ñëpp xam, ndax format bi ñu koy mujj defee léegi day mujj àgg foo xam ne demee ne ña ca doon wuute dem bu mu fekkee woon tey gis niñ ko defee duñ ci wuute sax. Waaw, mi ngi noonu, wala tax daa axlam bi sawaab. Suñ ñu wone yoo xam ne yaa ngi laaj ba xam takk fas, takk ak fas ndax araam na wala dagan na. Waaw, loolu day bu dee joxoon yi di rawat ni ngirum maari bi li jàpp mooy dafa xaraam. Waaje wa uqadul xayti min al muharrami taaliquha wa kutubu talaasimi wa man laha taqada fi'lan kafara kama ida taqada an tuathira kama al qaraafi fi lfuruqi dakara wa hakada Ibnu shaati fandurhu tara. Ne fas buñ def ay pas-pas, ay buum yuñ def ay pas-pas, dañ ñaan takk ko dafa xaraam. Fekkee nit ki daf ko takk ngir jàpp ne dafay jariñ ci boppam, jëmmi fas gi ci boppam dafay jariñ, maanaam tuathiru bi nafsiha, boobaa dafay yóbbu nit ki ci bokkaale Yàlla, wa iyaasu billahi taala. Loolu suñ boo xam ne wa wajabal imaanu anna al asara li rabbina wala yakunu li wara wala yakunu fi jamiil alami muathirun fi asarin ma dal yaqin. Loolu suñ waxoon ne nit li mu war a jàpp mooy jeexital ci aalam bi moom jagle suñu borom subhanahu wa taala rek la, leneen lu fi jeexital bi machiatillahi taala wa qudratihi lay doon. Comme ni nga xam ne nit ki mën naa naan mandi, waaye du ndox maa ko tax a mandi, bu sooboon suñu borom mën na naan bërigo te du mandi. Kon lépp looy takk it da ngaa war a jàpp ne bu sooboon suñu borom du jariñ dara. Moo tax wa xuqadul xayti min al muharrami taaliquha wa kutubu talaasimi wa man laha taqada fi'lan kafara kama Isa taqada an tuathira kamal xaraafi fi furuqi dakara wa hakada Ibnu shari fandurhu tara. Donte nag xadis bi yéen saa waxoon ne inna ruqa wa tiwala wa tamaima shirkun aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam, xadis ba am na ci istisnaa yoo xam ne même xadis ko génnewaat, ndax waxoon nañ ñeneen ñaame aruni ruqaakum Woon leen ma seeni mocc ban ko wonee mu ne amma hada fala ba'sa bi man istata'a minkum an yanfa'a axaahu falyaf'al, ku ci mën a jëriñ sa mbokku jullit man ko cee jariñ. Kon day mel ne la ñu daw dëgg rek mooy tanaawul kalimaat yoo xam ne fiihaa shirk. Waaw, moo tax kon daal manees na am gisin ci ne bu fekkoon tey xaytu yi wëñ yi nit ki lam cey jàng Alxuraan ju set la wala tur Yàlla ba noppi ñu tajriba ca ne njariñ nga ca te ka koy fasit jàppe ko comme sabablu rek lu mu sababloo, xëy na mën naa bañ a àgg fenn fi ci danse ci góor gi. Waaye boo xamee ne xamoo luñ cay tafli, ka koy jat xamoo lam cay jat ak lam cay wax, yoom dañuy jàpp ne ila shirkin aqrab, bokkaar Yàlla lay doon. Waaw, waaye daal liñ jàpp mooy daal ci mësëb bi daal dañuy jàpp moom diggante xaraam ak shirk ca lay dox. Shirk gi mooy bu nit ki jàppee ne am na njariñ lu mën a jariñ ci lu dul coobareel Yàlla. Xaraam gi nag mooy bu ca fasul loolu. Waaye loolu nag ñun am nañ ciy gis mooy loolu mooy dindu. Wallahu taala a'lam bis-sawaab.
Jërëjëf mbokk mi dafay laaj nag ni kiy julli bu liqaamee te liqaam bi baaxul ndax julli gi dana baax wala déet? Waaw, julli gi dana baax fekkee da koo tële, ndax bu liqaamul ci coobare boppam sax julli gi dana baax, lu dul an yuqsada bi tarkil iqaamati at-tahaawunu ala sunan. Fekkee dafa jubloo doyadil sunna wanew du dara, commencé koo xeexaabee jàpp ne julli gi du baax. Waaye boo xam ne da ko deful nii rek coobare boppam waaye jublu ci ay doyadil sunna ak yooyu, boobaa bàyyi sunna ju bokk ci biir julli gi sax du yàq julli, waxuma la bàyyi sunna goo xam ne liqaam la. Kon ñàkk a liqaam du yàq dara julli gi insha allahu taala, lu dul nit ki jublu ci doyadil sunna. Wallahu taala a'lam bis-sawaab.
Ah, ma gis nga yu ma ci pexe. Xam naa daal wërale moom dana gën ko wërale luy protéger ngelaw li, ndax xam nga tàndal ni màggee ndigil day faral di sew, surtout bu fekkee dafa am ay tawat, day fonox ci biir, bu ngelaw dikkee da koy daane. Waaye boo wëree lu am doole xam dana mën a téye ngelaw ba ngelaw egsi moom mën naa dem ba toll foofu ci dëggaay ngelaw dootu ko mën a dara. Waaye li fekk àggut foofu moom ngelaw yëngal ko day yomb.
Jëlee suñu Babacar kii wax ne loolu déggoon ko saab audio nag, audio boobu kon fàtt naa teerootuma ko. Moo wax ne daa dégg sama audio ma wax ne bu jigéen jëlee bagaasam egsi ci kër baayam ne sama borom kër damaa fase, borom kër bi ñu woo ko mu ne fasewuma ko, dañ koy delloo. Waaw, fàttaliku fu ma ko wax ci audio de, waaye nag noonu lay demee. Loolu lañ tuddee al munazaxatu fi talaaq wala at-tanaazu fi talaaq. Moom maa doon fekkee góor ak soxnaam dañoo wuute, soxna sa ko yaa ma wàcc, góor gi ne ko wëccuma la, dañ jëfandikoo xadiisu al bayyinatu ala al mudda'i wal yaminu ala man ankara. Ndaw si woote ne moom lañ fase mooy iqaamatul bayyina, mooy indi ay seede yu ko fekke, benn muy bind fu ko jëkkër ji bind wala ñu dégg ba muy fase. Bu fekkee loolu amut, góor gi day giñ, am na sax ñu du jar muy giñ, waaye nag wala ala man ankara day giñ ne fase, bu ngeen fase dañ ko naan fase woo, fase mi tàbbut. Kon saa yoo xam ne ak wuute am na ci diggante ñaari bay dencante rek ci wàllu fase, jigéen ñi ne wàcc nga ma, góor gi ne ko wàccuma la, góor ga la ñuy dëggal li feek jigéen ji indiwul firnde seede. Li ñu wax mooy al aslu baqaa'u ma kaan ala ma kaan, lay cosaan ci usul mooy baqaa'u ma kaan ala ma kaan, mooy al aslu ba tey dañu al yaqin laa yartafi'u bi shakk. Ginnaaw amoon nañ yaqin ci ne fa sëy amoon na seen diggante rek, yaqin lañ koy dindewaat, te mooy ñu amaat ay seede wala yu mel noonu. Loolu laa lañ jublu ci ne jigéen bu ne dañ maa wàcc, góor ga ne ko wëccuma la, boobaa góor ga la ñuy dëggal li fekk jigéen ji indiwul seede su wér, benn muy lu góor gi bind wala ab enregistrement boo xam ne dégg ñu wax ko, wala ay seede yu ko fekke bokk, ay seede yu ko fekke. Bu fekkee ci suura bi nga waxee nag ba tey loolu mën naa ne jigéen mën naa jël bagage na dem seen kër toog fa lu yàgg, ñu laaj góor gi mën a wëcc moo ko, te fekkee loolu yenn maanaam mën naa nekk. Moo tax kon loolu daal di sukkandiku su fase daal la koy dindi lu wér lay doon moom. Góor gi saxal ne ay la yéen maa ko wàcc, wala jigéen ñi ne wàcce na ma, góor gi lànk, jigéen ji indi preuve ak preuve bu mën a doon, bu dee lu ñu mën a sukkandiku ba xam ne wàcce woon rek fase ma daa tàbb moom. Wallahu taala a'lam bis-sawaab. Waaye nag ñu ma tax xam ne iqaamatul bayyina mooy ashuhud, shuhud ala talaaq, danañ ko soxla rek mu gën a wóor, waaye du tee tàbbi fase nag ci ngirum Maalik mi. Maanaa bu fekkoon juyoo am na ci daal, jigéen ji la wàcce na, góor gi ne ko wàccu ma la woon, daana jigéen indi firnde bu ne diw ak diw fekke nañ ko, ñu xam ne kon moo wax dëgg. Waaye fekkoon dañoo wéet, góor gi fase ndaw si ci wéetaay amul yenn seede, loolu du tee fase ma tàbbi insha allahu taala. Loolu lañ jàpp, wallahu taala a'lam bis-sawaab.
Yaa ngi laaj ki amul gàttu tabaski ndax mën naa peese ndawal. Ah waaw, bu dee ci ngirum Maalik mi day mën naa peese ndawal ngir suturloo ko rek, ndax tabaski da cee bari loo xam ne nit ñi dañ ko def ci kaw aada. Waaye nag lay sunna sa moom rendi gàtt lañ wax, wala ku ko am rendi ku yéene waa la wala yu mel noonu. Waaye am maa nga dem peese ndawal nag jur mu tabaski moom déedéet, xanaa teral sa waa kër rek ñu xewlu comme ni ñëpp xewloo rek. Waaw, waaye nag la tax ñu naan tuyaaba tabaski moom déedéet. Wallahu taala a'lam bis-sawaab.
Maaxuus mu ne ndax buñ koy fay saa yu faat danga koy fay ak waxtu yi, ci gàttal su ne loolu mooy laaj bi. Ma lay wax ne waaw, dañ koy fay. Awraadul masaayix yi ku xas ba jaayante day yor xukmul wujub. Moo tax ci Naafile yi sax, naafile yi moom la baaxoo àndal muy maxal witar googu suñ boo te muy safa witar gi. Bismillah. Képp koo xam ne naafile gi faat na la ci guddi gi sax, boo xëyee mën ngoo fay ci yor yor wi ba ba tisbaar di jot, day mujj yor xukmul wujud. Loolu nag Yàlla def na tawfiq, ginnaaw bi gis naa sax ci xadis lu ko tegtale far, waaye li leer rek mooy werdul maaxuus moom waxtu yi ñu ci gën a taamu mooy boo jullee suba ba ba tisbaar, maanaam ba ba sawal di jot, ba ba sawal di jege, ba ba sawal di jege, loolu mooy waxtu suba wi. Waaye lu mu gën a jege julli suba gi gën ci. Bu fekkee ne heure yi faat nga ko ci ba ba takkusaan ba ngay def bu ngoon bi, mën ngaa fay bu suba bi. Bu fekkee ba ngoon gi mi ngi tàmbali waxtu takkusaan, man nga ba jant bi sox wala ba ñuy noddu gee sax ci ni ñenn ñi baxee. Waaye saa yoo xamee ne moom itam da nga koo faat lees ci guddi gi lépp ba ba ngay defaat bu suba gi, mën ngaa fay bu takkusaan bi. Kon dañ koy fay lu mat a fonk nag te ëpp di fot di faat. Yéen saa sama waxoon ne na ngeen tàmmal seen bopp ci jëf lu ngeen mën a taqoo, ndax li gën Yàlla kat inna Allaha laa yamallu hattaa tamallu. Waxoon na ne ahabul a'maali ilallahi taala adwamu, jëf ji gën a leer jëf mooy jëf ji ñu taqoo. Comme bu demee werdu yom ku ko xas jël, la gën mooy nga taqoo ko sa kem kattan. Saa yi la ngant doomu aadama jàppee ba nga faat ko, nga fay ko ci nañ ko war a fay rek. Wallahu taala a'lam bisawaab.
Mbokk mi wax ne daa am ku lu yóbbante laaj wax ne ak murit daf koo neex lool ba sax day jàng xasiida di bokk seen yenn jotaay yi, bëgg a tàbbi ci murit, waaye baat bi di si moom mooy baatu jébbal naan saa boobu àddina laaxira. Jëru muy diis, ndax baat bi mën nga koo ñàkk a wax te tege doon murit, man nga koo waxit ñu xam la nga ci jublu, tekkiwul ne da ngaa xañ Yàlla sa bopp mbaa da ngaa xañ Yàlla lu moom, déedéet, loolu waxin la rek. Fiq jàngal na ne al urfu yu xassis, maanaam aada day tax taxsis. Baat bi tolluwaay bi ñu ko waxee ak lañ ciy jublu mi ngi noonu rek, mooy asam nafsi maa suleymaana lillahi rabbil alamin, wala comme li ngay dégg sëñ bi asam nafsi li rabbin la sharika lahu maa allati diinuhu xayru diyaanaati ci misaal. Kon nit ki boppam Yàlla la koy jébbal subhaanahu wa taala, waaye jaayanteeg nit loolu jaayante rek la. Dafa am nag li ñuy wax tasrix ak dimni, maanaam daa am wax joo xam ne day am saraaxa ci lee, am yoo xam dafay dun junj ca lee rek. Waaye ni nga xamee ne léegi ab siit sax ñaa ko neel sa borom kër jébbal naa sa nag laaxira, ku ne xam mi ngi noonu. Kon yooyu rek la, baat yi mën naa xaw a diis nii, waaye ña koy wax te xam ne lañ cey jublu lu lislaam nangu lay doon, mooy jaayante na ma ak yow ci yoonu Yàlla rek, ànd ak yow, loo ma digal ma def, loo ma tere ma bàyyi. Loolu boo ko waxee yam ca teewut baax, ndax dañu xam ne lu mu la digal ci lu dëppook ndigal Yàlla yi, lu mu la tere ci lu tere ak lu Yàlla tere, ci lu dëppook lu Yàlla tere, mi ngi noonu. Moo tax comme baat yooyu daal diis na nii ci wax yin, waaye nit mën naa doon murit te du ko wax benn. Ñaareel ba it wax gi boo xamee la nga koy jublu wàññiwul dara. Wallahu taala xam bi ndax tekku ne da ngaa xañ Yàlla sa bopp mbaa da ngaa xañ Yàlla lu moom ci yow, déedéet, waxin la rek. Laa ngi laaj bu mu solo nga ne xadis bii ñu wax ne yéen sax moo ne man sami'a nidaa falam yatihi fala salaata lahu illa min uzrin. Nee na xadis bi nga laaj ba xam ndax wér na am déet. Waaw, xadis bi wér na, mi Sunan Ibnu Maaja, ñëw na ci Mustadraku Xaakim, ñëw na ci ay téere yooyu nag am naa ko moom, ñu ngi koy tudd nag ci ñëw na Sunan Abi Daawud ba tey mooy itam. Waaw, yeneen téere ñu koy tuddal na xëy na egsi awma ko, waaye yi ñett yaa moom am na mi ngi ci. Xadis bi nag xadis bu wér la, waaye maanaa bi ci la ulama yi wuute. Xadis bi day wax ne ku dégg noddu te wujji woo noddu ga amoo julli, lu dul ne la tee wujji day ngànt, ngànt yi tax a dagal nit ki wuute julli ji nag xamee sa ko. Waaye fii dañoo jox ne fala salaata googu ay nafyul kamaal la, fala salaata kaamila mooy julleem day manqué daal, ndax julli gi gën a mat sëkk mooy julli gi ci jàkka moo gën a mat. Waaye bu dee ci mbirum Maalik yi luñ jàpp mooy julli ci jàkka teewe fa mbooloo gi, mooy iqaamatul jamaa sax ci masjid day jàpp ne fardu kifaaya la, waaye yow nga teewee ko sunna la, sunna ay ni la ci yow nga dem teewe ji. Waaye boo mënee teew ci jàkka teew jàkka tax nga julli sa kër it julli gi baax, loolu lañ jàpp. Doote ngirum Imaam Ahmad ak ñi dëppoo ak ñoom lañ jàpp mooy nit ki boo dee dégg noddu ci jàkka ji rek bu wujjiwut feneen fu mu jullee julli ko du baax. Waaye ngirum Maalik ñoom dañoo xam lu ahadis yu mel nii ci salaatul jumaa, jàpp ne ajjuma ko tax a jóg. Yiñ ci yéenu ci ajjuma ñu jàpp ne nafyul kamal la, laa nafyul ijzaa'i wal qabul, mooy waxul fala salaata maqbula wala fala salaata tujzi, de fala salaata kaamila la jublu taqdir. Loolu nag boo jàngee usul da nga gis fi ñu war a taqdir rek yu mel noonu, comme ni ahmal innamal ahmalu binniyaat, ay innama qabulul ahmal wala innama kamalul ahmal wala innama i'tibarul ahmal binniyaat wala innama sawaabul ahmal binniyaat, mi ngi noonu. Faaw kon léeg baat day dikke noo xam ci jàng usul xam nañ faaw ñu nattale fa dara. Fii nag jumhurul ulama liñ jàpp mooy
Xadis bi ci julli yëpp lay wax, waaye fala salaata kaamila, ndax ku ne xam ne ñëw benn xadis bu sax wax ne salaatul jamaa afdalu min salaatil fardhi bi 27 daraja aw kama qaala alayhi salaam, fekkee waxi ko noonu, noonu laa ko takkee. Wan na ne julli mbooloo ëppee na doole julli kenn 27 daraja. Xadis bi boo xoolee rek da nga dégg ne mi ngi saxal ne kon julli kenn mën naa wér, ndax tafaadul bokkut ak nafil ijza. Bu ne bee gën rek kon bii baax na. Te bu doon ki nga xam ne julleem dafa doon ci ko xam ne amut man-manu dem ci jàkka, mën naa am demee noonu. Kon li bëgg a wax mooy boo xoolee zaahiru xadis bi mujj wax salaatul jamaa tafdulu min salaatil fardhi bi 27 daraja aw kama qaala alayhi salaam, day nur ne mooy ki mën a dem ci mbooloo ma demut, ka mën a dem dem, ka mën a dem dana ko ëppee daraja yi 27, waaye kon bosam baax na loolu jàpp. Buñ sukkandiku ci loolu nag, kon yeneen ahadis yi ñëw di wane ne ku julli moom dong julli ga baaxut, wala xadis yoon ay laa salaata li jaaril masjidi illa fil masjidi, dañ naan ay laa salaata kaamila, laa salaata kaamila, comme ni naan ma laa salaata liman lam yaqra bi faatihati kitaab, laa salaata liman lam yaqra bi faatihati kitaab. Xam nga loolu imaam Shaafi ni ko déggee mooy ñëpp la, kon ku jëru faatiha sa julli baaxul, ngay imaam ngay maamoom. Waaye jumhuur ulama li ñu ko déggee mooy xadis bi laa salaata liman lam yaqra bi faatihati kitaab, benn laa salaata kaamila, wala xadis bi concerné imaam képp wala kenn kenn ku julli bàyyi imaam da bu jàngu faatiha baaxul, waaye bu dee maamu moom xiraatul imaam yi takfi, jàngu imaam da koy doy. Kon li ma bëgg leer fa rek mooy nattale yu mel noonu yaatu na ci xadis yi. Kon xadis bi wér na, waaye benn ajjuma tax koo jóg, wala bu dee yi tax koo jóg ñu natt fa kamaal laa salaata kaamila. Waaw, donte nag soññee nan lool ci teewe julli mbooloo, ndax wax du sadid la, wax yi dum sadid boobu dama juum, tëkku bu dëgër la, bu foor la. Silmaxa googu yéen tam ne ko ndax yaa ngi dégg noo mu ne kon wuy jul woote suñu borom bi. Kon yëpp li muy tekk mooy teewe julli mbooloo ci jàkka moo gënal lislaam, waaye tey na nit bu jullee ci biir këram julli ko baax na ci ngiru Maalik mi ñu nekk, incha allah. Wala taala alam bisawaab. Yaa ngi laaj ki nga xam ne dafa am lu ko dal, mu dem ci kuñ ne day ñaan. Loolu nag moom mett nañu lool ci boole gi ñu boole naan sëriñum ñaan rek, sëriñum ñaan fekk dama ci ñoo moom duñ ay ñaan ka ay njabarkat lan. Ndax lu yi nga laaj ni muy kexe laaj ci kuy ñaan neen mu ne ko wutal ma sàngara ko xaj andi, wala yaasu billahi taala, loolu ila sixrin aqrab, loolu ëpp naa def. Ulama yi nag am nañu wuute ci xallu sixri bi sixri, hal huwa jaizun am laa, ndax li kay dañ koo njabar te amul lu mën a dindee jabar ga lu dul jabar, ndax sañ naa jëfandikoo jabar ga wala déet. Am nañ ci wuute gu xaw a dëgër. Wa kilal xawlayni lahu muayyidaat, wax bu ci nekk am na lu koy dëgëral, waaye nag liñ jàpp mooy al sixru laa yajuuz istixmaaluhu, kenn du jëfandikoo sexr jabar donte fi xalli sixri la, ndax xam nañ am na ay wasaa'il mashruu'a yoo xam ne mën naa dindi sexr ci lu mu yàgg ci sexr la moom. Kon bu doon ki tawat yi kuñ jabar la it sañu te def loolu. Sàngara lislaam dafa araama ba araama njëggi sax ba araama koy tuxal, kon ku la ko laaj ëpp naa def, ëpp naa def. Wallahu taala alam bisawaab. Lu ak salaatu la allahumma yaa karim salli ala sayyidina wa ala sayyidina salaatun tuwajjina biha fi ahwali wal afat wa taqdina biha jamiil haajat. Ba mu jeex day salaat bi dañoo bëggoon àjjuma ju ne ñu di ko fi barkeeloo ci groupe bi, alxames ci 19 heures bala ñoo noddu timis rek ñu tàmbali, boobu àjjuma ci 19 heures ñu mottali. Kenn ku nekk rek fa si nga def ab lim te am yéene xeet li ci boppam, xeet li ci askan wi, xeet li ci xeet bi, xeet li ci àdduna bépp, ndax it salaatu gi attan na ko. Siira bu foor la boo xam ne ulama yi kañ nañ ko te fonk nañ ko lool, rawat na ci dalal ak dindi njàqare, mooy dalal ay yëngutu ak dindi njàqare. Moo tax kon koo jëfandikoo rek jàpp ne yaa ngi jëriñ aw xeet, njëriñ loo xam ne ñoom xamuñ ko sax faf. Ay salaam waa xeetaal. Kii daa wax ne dafay nekk ci hôtel di liggéey pour di nettoyer néeg yeeg yooyu, am néeg bu mu dugg di ko nettoyer fekk fa yaari góor ñoo xam ne ay góor jigéen lan, ñu yëkkati xaalis may ko, muy laan ndax danga mu lekk wala déet. Waaw, li ñu xam ne mooy alal moom ñaari araam lay am, al muharram kasbiyan ak al muharram ayniyan. Al muharramul ayni mooy alal ji nga xam ne boroom daf koo moomut, ki ko yor ni da ko moomut, benn daf ko addu kalpe ci nit siif ko wala mu sàcc ko, loolu bu la ko joxee te nga xam ne loola la suñoo ko lekk ndax moomu ko. Bu dee muharram kasbiyan mooy nit ki alal ji moom moo ko moom, waaye nam ko fàggoo ba jote moo xaraam, day jaay jaay moo xam day am riba wala day liggéey liggéey bu lislaam gërëmut, lam jëjë loola araam la, waaye kasbiyan mooy moom ma ko fàggu la araam mu jëfandikoo ko, waaye bu la mayee yow wala mu hadi yàlla wala mu saax la wala mu naam sañ nga ko jëfandikoo. Gisoo sax na ne yahud yi dañuy lekk riba, dañuy lekk ger, te teewul daan jëflante yoon saasam ci joxoy hadiya muy lekk, jëflante yoom ci lépp, jëflante yoom ci jaay ak jënd. Kon daal aram alal bu fekkee ki ko fàggu nam ko fàggoo mu aramut, bu la mayee mbaa mu fay la wala mu sarax la wala mu yooyu sañ nga ko jëfandikoo. Moom nag dañ koy tere moom ci bopp moom moo ko fàggu, ndax mu ko fàggu baaxut. Bu fekkee loo xam ne alal ji nit ki da ko moomul nag, da koo jëlee ci alal jàmm nga xam ne ci alal jàmm du sangam la ko jëlee, loolu bu la ko mayee bu la ko sañoo koo lekk. Loolu laa ci mën a wax, wallahu taala alam bisawab.
Li nga laaj ne moo kii maay da ngay lan moo tax ñuy seen ci noonu murid léeg-léeg bu nit faatoo surtout kilifa ñu naan yàlla na Yàlla yokki leeram wala yàlla nañu Yàlla taas ci barkeem. Waaw, loolu day dama xam ne hunaalika man daa iman yastashkiluuna maa laa ishkaala fii, daa am ñoo xam dañuy def jafe lu jafe-jafe. Ñaan gu de baax na, néew soxla na leer ci bàmmeel, kon Yàlla yokk ay leeram baax na. Nit it soxla na barke, koo yaakaar ne am na barke ne Yàlla taas ci barkeem ba tey baax na. Donte nag ab jaam du ëpp ñaan, ñaanu njëgg wala yërmande. Nit ko doon ci àdduna rek buñ la ko tàggee sañ nga ne Yàlla na ko Yàlla jéggal, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Ndax yun sansam bii suñu borom waxoon ne ko li yaghfira laka allahu ma taqaddama min dhanbika ma ta'akhkhar, teewut dadaa wax astaghfirullah allahumma ighfir li, loolu na ko wax. Kon benn jaam bu àgg ci maqaama mu tax wala surtout wax Yàlla na ko Yàlla jéggal mbaa Yàlla na ko Yàlla yërëm daanaka amut. Ndax yun sansam salaatu bi gi ñu def sax ulama yenn yi donte wax nañ ci wax, waaye ñu bari ñoom dañ koy firee as-salaatu rahmatun yuqaarinuha tashrif, bu dee iza kaana minna wala min allah, wa iza kaanat salaa min al malaayika talabu istighfar, dañ koy sàkku njéggal. Bu dee noonu nag talabu rahma, waaye assalaa min allah rahmatun yuqaarinuha tashrif, mooy yërmande ju ànd ak teraanga. Kon benn jaam boo xam ne àgg na ci dayoo bu tax waree su dox Yàlla na ko Yàlla jigéen mbaa Yàlla na ko Yàlla yërëm, man xawma ko. Waaye nag it nit faatu nga ne Yàlla na Yàlla taas ci barkeem, ah ñaanaloo ko sa bopp nga ñaanal. Nit faatu Yàlla na Yàlla yokk ay leer, ba tey ñaanal ko te leer ci bàmmeel ku ne soxla na, kon loolu dara new du problème daal, duñ comme ni ko ñenn ñi réyale wala ñu garaawal ko, yooyu dara new ci. Donte nag ki faatu moo la gën a yeyoo ñaan yow sa bopp. Yéen suñ bi waxoon na ne isi du'a yanfaxu maytan fil qubur wa yanfaxul hayya wa yujibul ujur. Kon li nga naa Yàlla na Yàlla taas ci barkeem, yégal ne ñaanaloo ko sa bopp nga ñaanal ne bu dee am na barke Yàlla Yàlla jox ci barke ba. Kon neel Yàlla na ko Yàlla jéggal, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na ko Yàlla gërëm, Yàlla na Yàlla taas ci barkeem, baax na. Yàlla Yàlla yokk ay leeram ci barsàq, baax na, ndax leer ci bàmmeel soxla nañ ko, leer ci bàmmeel waxin la rek, waaye yërmande Yàlla rek lañ fi jublu, ndax yërmande Yàlla mooy leeral bàmmeel, jëf yu baax mooy leeral bàmmeel, jëf yu Yàlla nangu. Loolu mi ngi noonu, wallahu taala a'lam bis-sawaab. Waaw kay, nga wax ne yaa ngi laaj li ñuy wax almusabaatul ASR, ndax ci werdu sëñ bi la bokk, ndax sëñ bi ko bind ñaari baat yooyu jëfandikoo. Déedéet, loolu sëñ bi tartiibu ko. Xam musabaxaat daanaka lépp ay ayat alquran la ak ay istighfar ak ay salaatu ala nabi, waaye loolu jiitu na sëñ bi, yàgg na. Boo demee ci yenn téere yu nga xam ne sax ci liñ xam mooy bind nañ ko laata sëñ bi, da nga ko ci fekk, da nga ko fekk yenn téere yu mel noonu. Kon sëñ bi indiwu ko fi, waaye nag daana ko santaane bu baax, daana soññee, daana ko jëfandikoo ci liñ xam min awraadihi. Mooy mañ moo xam mag bi rek sëñ bi bind na fa wax ne ahzaabi gaaya mooy dog gaaya jiitu woon, lu ci egg suñu loxo ñun ñi Yàlla baax ñu ànd ak moom sañ nañ koo jëfandikoo, ndax am na ci isni dañ ko jëfandikoo baax, waaye xanaa nii te am na an na axasnaahu minhu, mooy dañ ko jëlee ci moom. Moo tax awraadu gaaya la seen ahzaab daal dog yi ñu daa jëfandikoo rek bu egg ci ñun sañ nañ ko jëfandikoo. Mu sabaxaat nag dog bu rëy la, bu riis, bu foor, bu mag ñi fonkoon wax dëgg Yàlla moom suñ fonk la, waaye nag fi la ko fekk, moom suñ fi la ko fekk, fekk nañ tartib ko. Li war du ma ne sos mooy tartib bi laay wax, ndax yëpp yi fi ñëw yëpp ñëw na ci alxuraan, yi ñëw ci ay sunna, mooy kon dañ ko tartib, waaye ki ko tartib nag du moom, jiitu na sëriñ bi. Sëriñ bi nag daana ko jëfandikoo, daana ko joxe ci li nga xam, waaye joxe woon na isna am ci ne képp ko aju ci moom xis bu egsi ci yow ci ahzaabu gaaya, mooy dog bu egsi ci doggi gaay Yàlla yi jiitu woon sañ ko koo jëfandikoo. Wala taala alam bi sawaab. Lu mat a fonk la, rawat na ñi ci yor wàllu yenn soxna yi, di leen ci dimbali bu baax, ñu man di ko wer di ko jàng suba ngoon daal, rawat na xale yi am na solo lool, dañ leen dimbali ci yu bare bare. Yal nañu ci Yàlla saxal te dajale barke ba ngërëm la.